Mais jigéen bu bon dëgg, defe naa ku koy war mën nga jàpp Kati. Gis ngeen Kati, comportement bi mu amee ak ki nga xam ne si moo di Arouna Benga. Kati, ça fait longtemps nit ñëpp di ko gis jàpp ne Kati soppeeku na. Kati doon na jigéen bu baax, jigéen boo xam ne si ne dina jàppale Arouna Benga, dina ko taxawu ci lépp. Ne te Kati moom ak lépp lu Arouna di daj pour moom, teewul moom ba tey mi ngi namm taxawaalu di taxawaalu ak ki nga xam ne si ne moo di Abdoulaye. Ndax Kati tey jii kenn mësul woon a xalaat que ni Kati dina jox bopp Abdoulaye ak jamono bi nga xam ne si ne Arouna proposé na ko mariage. Arouna proposé ko mariage, même pas quelque temps moom mu dem siqaat ci ki nga si moo di Abdoulaye ba jël ci ëmb. Tey taxaw di fen Arouna kan dañ koo dorogé. Vraiment Kati mi nga yàq diri jigéen ñi. Bu ñu naan jigéen soppal te bul wóolu, kalaasu Kati gi rek ñoo tax. Ndax gis na Kati li mu def ni tey dina tax Arouna dootu am confiance ci benn jigéen ci kaw suuf. Ndax nit ki nga fekk ko mu bon, nga topp ci ginnaawam di ko dawal guddeeg bëccëg, nga topp ci ginnaawam, topp ci ginnaawam ba mu gëmloo ne bàyyi na lépp topp sa ginnaaw, li nga bëgg la bëgg, li ngay wax lay wax, li ngay def lay def, nga topp ci ginnaawam yow tamit di ko defal lépp, jël sa carte bancaire jox ko mu yàq ci de gauche à droite, ba pare nga proposé ko mariage mu dem siqaat ak beneen góor. Vraiment Kati daal jeexal na xolu jigéen ñi yépp comme ni mu jeexalee xolu góor ñi. Beneen bi si topp ki nga xam ne moo di soxna carrément Rosé daf ko dimbali jamono ji enn Rosé, ndax jàpp ne daf ko yàqal, mais Rosé daf ko dimbali trop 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 sax. Ndax tey jii Zil bu siqoon ak moom it du tax mu baal ko. Tey jii soxna bis bu Rosé ñëwutoon dugg si diggante ak ki nga xam ne moo di Jules, dina yàqule bu baax a baax a baax a baax, dina def loo xam ne dina ko rëcc ci àddunaam te du ko mas a corriger. Mais nag carrément Roger góor bu baax la, Roger macha Allah gentleman la, ndax xamal na ki nga xam ne moo di Jules mooy kan. Ndax Jules tamit du ko bon, vraiment du ko bon, mais nag gis nga day am situation yooyu toll nit ki pour mu ñëw yóbbaale la ci mbon day yomb trop. Léegi nag bis boo amee benn xarit bu lay conseillé waat di la tegaat ci code, mën na laa dimbali ci lu bari. Boo leen gisee Jules tey jamono ji ki nga xam ne moo di Roger daf ko dimbali, daf ko jàppale trop trop sax. Gis nga lii xew tey jii, même keroog bi muy jotee ak ki nga xam ne moo di Alice, bis bu discours bu mel ni amoon ci diggante bi avant muy séq ak moom dara rek du séq ak moom, ndax ku xam Jules xam ko ci góor bu bëgg ay qualité, góor gu bëgg jigéen bu baax macha Allah. Mais Massamba Fall neexul ba neexul, mais tey lépp lu ko Samsidine wax rek mérito na ko, ndax vraiment dafa weere, dafa weere trop sax. Am na sujet yi sensible yoo xam ne si ne góor bu ci waxtaan ak yow dafa war a yem ci yéen ñaar, entre góor ak góor, mais war koo génne di ko wax ay jigéen. Ndax Ramatulaay ku ne xam na ne jigéen la te day dutee moom it day am lu ko jaaxal, te li ko jaaxal kenn dong moo ko mën a leeral mooy xaritam, doomu ndeyam, muy Aysatu. Léegi bu dee ci Aysatu wax ko, Aysatu dootu am maîtrise pour téye ko, ndax lan jigéen nga ëmb sa borom nga ëmbal la ba pare ñu lay tuumaal ne beneen góor la ëmbal. Amul jigéen bu mën a taxaw ci kaw suuf bu mën a seere loolu, mën ko maîtrise te di ko nëbb, mënta nekk. Ndax jigéen dafa sensible, benn ëmb dafa doon lu metti, nga war koo dund 9 mois yoo xam ne si da ngay nekk ci coona. Léegi ki la ëmbal bu dee bay dute ci yow rek, ëmb boobu mënatoo ci am bànneex, day metti ci yow trop. Moo tax Aïssatou dañ koy comprendre carrément. Vraiment affaire yi dafa jaxasoo trop. Même Ramatulaay bu dee ba wax dafa waroon a jël ay responsabilité ne ko carrément man maay sikki sàkka, man maay xalaat ndax dara xewul sa diggante ak ki nga xam ne si ne moo di Met Diallo. Bu ko defee mu jël ay responsabilité am, lu ko ci fekk mu assuré ko, lu ko ci fekk mu dund ko moom kese, mu subir conséquences yi. Mais tey ji gis nga li nga xam ne def na ko tey ji dafa doon loo xam ne day yàq ab diggante, ndax jamono ji Sams ak Aïssatou bala ñu juubaat mën naa métti trop ci nga xam ne moo di Samsidine Aïdara. Métti na trop nag, ndax gis ngeen jàppante na ak ki nga xam ne si ne moo di, gis ngeen ne jàppante na ñoom ñaar, jàppante nañ jàppante bu metti diggante ak Massamba Fall. Mais nag Samsidine mën nañ ko comprendre, ndax it gis nga jabaram bi mu ñëwee wax yi mu ko wax, te moom secret bi xaritam la ko wax, jàpp ne dana ko teel sek xaritam mi ngi waxtaan ak ki nga xam ne moom la bëgg pour lan am ay éclaircissement, am lu leer ci boppam. Mais ki nga waxtaanal amul bàmmeelu biir boobu noonu, wala amul maîtrise su man laa teel secret bi, enquêtal la te du siiw. Mais gis ngeen ko tey nag ni mu demee jaxasoo na trop. Mais ki nga xam moo di Kati moom vraiment musta bëgg Arouna, musu koo bëgg. Li mu wax lépp c'est faux. Bu ko bëggoon xalaatul mukk dem di joxewaat boppam ci àll bi. Ak gis ngeen comportement bi mu am ak Alice, comportement boobu rek day wane ne carrément que ni kii mbëggeelam des na, mbëggeel gi mu war ci Arouna du dëgg. Ki nga xam si ne moo di Kati musta bëgg Arouna, faire semblant la woon rek parce que amoon na lu ko naqari. Abdoulaye dem na ba xam ne Abdoulaye bëgg ko te Abdoulaye du ko takk. Léegi il faut que mu trouver benn góor bu ko mën a téye, mën koo jàppale. Ngeen gis ne Arouna Benga góor gu baax la, gu yiw, gu xolam rafet, gu mën a teral jigéen, mën koo defal lu ne. Malheureusement dajewut ak jigéen boo xam ne si ne jigéen bu ko mérito la. Vraiment lii rek mooy yàq xol góor ñu bëree bëri. Cœur brisé li muy message dafa am solo trop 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 trop, ndax jamono ji dafa leer naññ que ne ki nga xam si ne moo di Arouna Benga amatul jigéen bu mën a taxaw ci kaw suuf jaay ko mbëggeel ba mu delloo la ko, mënatul nekk, parce que mbëggeelu kaayam lañ yàq, dañ ko daggate, corote ko, mënatul am benn sentiment ci jigéen, mu doon lu doy waar. Moo tax jigéen bu la góor joxee xol téye ko, xol moo doon lu sensible, bis boo ko dogo dogotee rek xamal ne kooku yàq nga yeneen jigéen. Àdduna boo yàqee dundam tey, yàqaale nga dund yeneen jigéen, ndax ëllëg dootu am benn yërmande ci benn jigéen, dootu am benn sentiment ci benn jigéen. Jigéen bu mu gis day bëgg a jaar ci kaw jàll, mu doon lu ñaaw a ñaaw. Sama gars yi, Cœur brisé doon série bu ama am solo. Bu dee ko bees ne seen bi nag, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di sàkku ci yow nga abonné te nga like vidéo bu baax a baax, te nga wax ma sa gis-gis ci diggante nga xam si moo di Soxna ak Gilles, ndax jàpp nga ne Rossy dafa dimbali Soxna wala daf ko yàqal? Question bi maa ngi xaar réponse ci commentaire yi. Jaa ngeen jëf sama gars yi, beneen yoon incha Allah ji dajewaat waxtaan suñu série préférée yi. Jaa ngeen jëf.